Bi ma ñëwee damaa fekk rek ñu nodd ci jumaa ji. Booba xam nga ni amatul wax ak kenn. Sëñ Mbàkke fa jama waaw góor ni ko beecom Sëriñ Saaliwu day lay siyaar si. Mu ne ni mu fekk booba taxaw na, mu ko ngi nii, mu toog ci toogu bi ne lan la woon. Ma ne ko Mbàkke, Sëriñ Saaliwu ba joxoon ndigal ni naa la siyaare si. Mu ne ani loo bëgg? Ma yéene Mbàkke maam nga ko ni ma tëf daal di jóg, amul ñaari minute jóg nga dégg noddam nga, te jógoon na ba noppi pour dem jumaa ja. Nee nañu ma ci taarixu yoonu murit ci jëkkaam loolu, Sëriñ Abdou Xaadir jóg ca jumaa ja, nga ñëw ñu ne beecom Sëriñ Saaliw tax mu toogaat ci fauteuil mel na mu yow yaa ko bu sàmm. Te moo ma ni ani loo bëgg? Ma ne ko Mbàkke loo ma yéene? Mu dëkk sama xëy ni ma tëf. Billaahi wallaahi tallaahi. Kon tey jii sëñ Bassirou Mbàkke, man dey Serigne Saliou tax moo def, Serigne Saliou def ma tàmbali laa sopp lool, te lu ñuy jëm kanam mu gën di fés. Ku ma xam ku ne xam ni man nu ma koy làqatu, man dama naa fàng man Serigne Saliou ma yar sa mag ji tey ma woote ñu di ko ñaanal, maa ngi moom ci dëkk bu ñu naan Tassette 17 avril 1946 noo dajeeg Serigne Saliou jébbal ko suñu bopp. Boobu xamul luy jébbalu. Bi ñu dajeeg moom danoo ñibbi si biir xabaat bu ñu dajeeg murid yi, ñu ngeen lu ngeen doon, ñun doon murid lañu. Booba murid bareegul de. Lu ngeen doon, nu ni murid lañu. A jébbalu ngeen, xamuñ luy jébbalu noonu. Maa ngi fàttaliku Serigne Saliou daa xëy di ma tey jii de damaa bëgg a siyaare ji Serigne Abdou Lahat ak Serigne Saliou ak Serigne Abdou Khadir. Fekk booba yeddu naa fa siyaare ba saay poos am nu mu demee ma xiin xiin yi, ndax ñooñu kat ku leen di siyaare ji ah war a siyaare boo dem murit. May xiin xiin yi gaa Mbàkke moo ci amoon ndigal day dama yomb ba Ndakaaru ma dellu si dem siyaare ji leen. Ma lu ko waral? Ma ne ko ah moom kat Mbàkke fii ma tollu day mel ni damaa woyof. Moom ma boo doon siyaare sëriñ Abdou Lahad ñaata nga koy jox? Ma ne ko Mbàkke nangam. Bu xeet loxoom ni ko ŋay ni ma am mu ngi nii. Billahi wallahi tallaahi, boo doon siyaare sëriñ Abdou Lahad loo koy jox? Ma ne ko xanaa Mbàkke nangam. Mu tàllal loxo bi muy loola mu jox ma. Nga bi ci des ci càmmoñ bi delloo si ko ci ndijoor bi téye ni ma sëriñ Abdou Khadir boo ko doon siyaare ji loo koy jox? Ne ko Mbàkke nangam. Mu ni nga feet loxo bi muy loola mun ma am boo demee jox ko. Ba nga xamee ni bii loolee lépp jàll na, bu ma demee sëriñ Abdou Lahad mu wax ak man wax ju rëy, Ba waxee ni ma Yàlla xamal na ma ni sa deret jii Serigne Touba ciy dox, sa xol bii Serigne Touba ci ne. Loolu kat waral na maag Serigne Saliou ak waa kër Serigne Touba dun la ni demal nu ñëw, dun la ni noo ngi dem toppal ci dun, danañ àndandoo ak yow ba fa Serigne Touba. Serigne Abdou Lahat ba ko wax. Ma jógee ca seeti ilimaani jamono Serigne Abdou Khadir Mbacké borom Bagdad. Ñoo ñëwee damaa fekk rek ñu nodd ci jumaa ji. Booba xam nga ni amatul wax ak kenn.